Mu nar a paralysé ren. Lii la ma sëriñ bi wax. Nee na ma am na ministre boo xamante ni dina dof ba dóor jabaram ma damm ko. Lii la ko seet wan. Mbokk yi, jëmm ji nag ku mën a seet la, sëñ Abo Diop di borom xam-xam. Mu ne ma kaay ma wax la loo xamante ni moom nag moom mooy seul sëriñ bi nga xamante ni bu lay seetal dafa lay seetal ba pare soog laa wax loo am jox ma. Moom balaa mu lay seetal bokkut ak ñi lay laaj, daf lay seetal ba pare soog laa wax joxeel li ngay joxe ak loo am. Muy borom baatin di ku tasawufe di ku ragal Yàlla. Ñu bëri xamoon ko ci ay jamono mu doon génn di défendre Ousmane Sonko, mais li muy dugg xalwa tamit dafa bëri. Sëñ bi, danañ leeral ci combat Tapha Tine ak Balla Gaye numéro 2. Nga ne ma am na lu ma ci war a wax. Tapha Tine daanu na, mais am na lu ma war a leeral ci ëllëgu Tapha Tine. Nga ne Tapha Tine su moytuwul li koy yor, dama lay bàyyi nga waxtaanal ko sa bopp, mais laata loolu ñu bàyyi la nga nuyu askan wi, ñu soog waxtaanee li xew.
Lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihinna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi alladi allama al insana ma lam yahlam. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa habibihi wa qadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Alaaji dégg.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem jullit, nuyoo ba gën a rafet te gën a yell ci diggante jullit ak moroomam, te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam.
Di leen dalal fii ci sama kër, di am mbégte bu mu raw ma ma daan am ci jataayoo ak yéen, ndax sama jataayoo ak yéen lenn rek moom moo di sabab bi, te moo di li ma Yàlla sédd ci wàllu xam-xam, ma fas yéene dimbali képp koo xam ne tane naa la ca, ndax doomu aadama bu nekk, ku nekk li Yàlla def ci yow rek ci nga mën a dimbale sa morom doomu aadama. Alaaji dégg, damay faral di wax ni ñi ëpp ci doomu aadama yi dañuy sonn lool, ndax fu nekk la nit di jugee di dem ci moroomu nitam ngir yaakaar fa xam-xam, te fu ci baree baree bari buñ fa yeggee lan fa doon yaakaar day wute lool ak lan fay fekk. Te ndagam Yàlla may na ma xeet xam-xam yoo xam ne fii ci àdduna, jafe-jafe ak gàllankoor yi doomu aadama bi mën a nekk, Yàlla may na ma tawfeex yi ma mën ko caa taxaw ba saa borom génn ko ca loolee. Ma di ko sant Yàlla bu baax a baax nag, te ma jàpp ni xam-xam boobu du lu ma Yàlla may, lu ma dénk la rek, mu doon responsabilité boo xam bu ëllëgee Yàlla dina ma ko laaj. Te loolu moom moo di summa la tusalunna yawma isin ani nahim. Moo tax saa bu ma jataayoo ak yow mbégte laa ci jëlee ngir partager sama xam-xam bi Yàlla dénk ma te war ma koo laaj ëllëg. Waqifuhum innahum mas'ulun. Ma jàpp ne rek responsabilité boo xam ne dama war a dimbali képp koo xam ne tane naa la ci. Kon maa ngi ñaan ñëpp ñi may topp, Alaaji dégg, tey jii bëgg naa ñu waxtaanee dëgg dëgg xam-xam. Dëgg dëgg xam-xam nag. Te képp ku may dégg di nga xam ni Yàlla may na xam-xam dëgg dëgg ci alxuraan ju wér. Kon yow mi may topp, maa ngi ñaan bul yem rek ci seetaan ma, waaye nga diglu ma ànd ak teewlu ma, da nga dégg dëgg dëgg xam-xam.
Xam-xam bokk na ci liñ lay képp ku la xam-xam ne sa maam ak sëñ Touba ñoo daan ànd, mais tey liggéey boobu tey yaa ngi koy doxal, parce que dem nga réew yu bëree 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 bëri, jaxasoog ñoo xamante ni kóllëre ga nekkoon ci sa maam ak ñoom ba tey yaa ngi koy wéyal. Xam-xam ak baatin ñu la ciy bàkk. Bokk na ci liñ la gën a xamee mooy seetal nit ki ba gis ko ba noppi ne ko loo am nag soog maa yónnee. Jàpp naa ne lii ngay def nii mooy mën a seet.
Alaaji dégg, seet rek lañ ko mën a tudde, waaye man seetuma, damay gis. Dinaa gis nag ñu baree baree bari di wax naan fatal sa teng loxo nga yónnee ma, te xamul ni ah xilmul kaf fa xam-xamu teng da ngay tërbiyewu nitu Yàlla bam xamal la ko. Alaaji dégg.
Waaw.
Seet leen ko mën a tudde de, waaye wa rabbul kahbatil musarraf, fu doomu aadama mën a nekk ci àdduna, bu ma gisee teng loxoom, lépp loo xamante ne si ni moo nga ci moom dinaa ko leeral. Dafa yaakaar na sax dama ko xam. Alaaji dégg, mbaa xam nga ni Yàlla daf ma may ci wàllu woowu ba nga xamante ne si ni damay faral di wax ni tëdduma di nelaw ngir am xam-xam boobu, dama ko tërbiyewu ci nitu Yàlla ba am ko. Képp koo xam ne jot nga ma, bul ma wax dara, sëñ Abo damaa nekk ci jafe-jafe yooyu, jëru ko. Nee ma sëriñ bi dama bëgg nga seetal ma, nga leeralul ma. Ma ni la nangam laa koy defee, mayewuma ko nag, parce que tëdduma di nelaw am ko, damaa tërbiyewu nitu Yàlla ba am ko.
Li laa déglu woon nag.
Nangam laa koy defee, waaye bàyyil baa defal la ko, bu sa xol seddul bul ko teg sama loxo. Xanaa loolu mooy dëgg-dëgg xam-xam. Yàlla daa maye loolu te wutale. Alaaji dégg, seet lu am am solo mooy buntu lépp. Dinaa ci leeral lu yéeme. Gis nga seet mat na ko ngir li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni asu umu fi salaasati fil mar'ati wa fi daari wa fi daaba. Maanaam gaaf dafa nekk ci ñett yi, muy Kër ak soxna ak daaba. Gis nga bari na doomu aadama yoo xam ne gàllankoor yi leen téye ngir seen adduna dox, la leen ko teg mooy ba ñuy dugg ci mbir dañ koo seetul woon. Rawatina ci lu mel ni ñett yii ma wax nga xam ne yonent bi moo ko waxal boppam ni gaaf da ca nekk. Muy kër ak soxna ak daaba. Alaaji dégg da nga gis koo xam ne addunaam bi yëpp day baax, lépp lu mu seenu jot ci. Mu xëy jënd dugg ci soxna rek ay mbiram yëpp yàqu, wala soxna soo xam ne ay mbiram yëpp day baax, dugg ci borom kër ay mbiram yëpp yàqu. Kasaalika da nga gis koo xam ne dafa wéroon dugg ci mbir rek commencé torof torof di tawat. Am na ñoo xam ne dañuy jënd lu mel ni kër wala soxna wala lu mel ni suuf, jaara fa yàqule ba faw. Moo tax dem leen ci ñi Yàlla may, ngeen tàllal leen loxo, ñu wax leen yoon wi leer, ngeen tegu ca. Benn aayaa ngi nii ci Alquranul Karim boo xam ne war naa tax nit ki lépp lu mu dugg mu seet ko. Muy aaya bi suñu Borom di wax ne asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Maanaam doomu aadama bi amaana muy bëgg loo xam ne lii muy bëgg kët gënul ci moom. Amaana itam muy bañ loo xam ne li muy bañ moo gën ci moom fuuf. Li ca suñu Borom teg dani Yàlla xam na te yéen xamoo leen. Yàlla nag xam googu mu xam ci la xamal ne ñenn ci ay jaamam, te loolu moom moo di wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen boppam. Moo tax man xam-xam bi ma Yàlla may xilmul kaf la, xam-xamu teng. Jërut sëñ Abo damaa nekk ci jafe matu ko. Sëñ Abo dama bëgg nga leerlul ma. Ñaata nga may leerlule man la nangam laa koy defee, bàyyil baa defal la ko bu sa xol seddu bul ko teg sama loxo. Ah, loolu mooy dëgg-dëgg xam-xam.
Waaw, lii mooy wóolu sa bopp dëgg.
Te yoon woowu ci leen mën a jaare ngir xam ban yoon la ni ñaanal leen nit. Gis nga Alaaji dégg ñaata nit nga sonn. Ndeysaan léeg-léeg jaaro bi ma takk rek da ngay gis ñoo xam ne dañuy takki jaaro, takki ndomba, sangu bay bëgg a dee, duñ gis seen bopp benn sopp ko. La ko waral mooy ñanu dem di sabab lu ci ñoom ñaan, ñooñ dañoo xamul yan yoon la ni jaar. Alaaji dégg mbaa xam nga ni nit dana jëfandikoo saafara sa gën a baax loolu di ko yokku tëj.
Looy wax ni yow?
Ci misaal dafa am ñeenti tabixa lu ñuy wax tabixa suuf ak tabixa ngelaw ak tabixa sawara ak tabixa ndox. Tey ji ci misaal nit ki tabixam bu doon sawara la ñëw ci yow. Maanaam nga yëkkat sa cangat la gën a baax ni ko am jëfandikul. Maanaam ndox boo ko jëloon sotti ko ci safara nan lay def? Day fay. Moo tax bari na ñoo xam ne dañuy jëfandikoo saafara sax di gën di dellu ginnaaw. Ka saalika sarax noonu la mel. Gis nga Alaaji dégg nit ki bu xamoon saraxam rek daanaka jërul sax muy def ñaan. Sarax dafa doon lu yéeme li Yàlla di wax ci téeram bu tedd bii ni yamhu llahu ma yashaa'u wa yusabbit. Léeg-léeg ma bind ay tortor, maanaam léeg-léeg ma bind ay tartar ak i gàllankoor ak tortor ci doomu aadama. Bu saraxee wala mu sabab lu ci ñaan ma tegg loolu yëpp teg fa la nen. Sarax dafa doon lu yéeme. Sarax dafa doon lu yéeme. Bakkanub doomu aadama bu nar a faatu sax sarax da koy fang. Waaye nag na fekk nga dem ci ku Yàlla may mu xam la lan mooy sa sarax. Alaaji dégg. Ñeent tabixa yii ma wax muy tabixa ndox ak tabixa suuf ak tabixa ngelaw, am na ci koo xamante ne si ni ñaanu kurus danañ ci ñëw ismullahi ahsam wala xalwatu rek moo mën a defar mbiram. Am na ci koo xamante ne si ni luy meññ ci kaw la war a saraxe. Moo tax gis nga bari na danaa koy wax. Gis nga réew mi boo gisee accident yi bari yi bari fi ak deret bari lu mu fi tuur lool, xam nga lan moo tax? Billahi wa rabbil kahbatil musarraf, mooy njabarkat yi tuurloo nit ñi ay soow wala nit amee rab nga tuural ko deret. Léeg-léeg ma xoolal koo xam ne damay waaru ci Yàlla ndax damay xam ne kii dañ ko doon saafaraal mbiram, rendel ko ay mbiram gën a yàqu. Alaaji dégg, ñaata nit nga gis ñoo xamante ne si ne mënuñoo téye alal loxo seen loxo. Maanaam mën nañoo am adduna ak li ci biir waaye day mel ni seen loxo dafay bënn, lu ñëw dafay dem. Nga gis ñoo xam ne dañuy maanaam dinaa koy faral di dégg ñu naan problème mu kayit ak ma ne kayit du dox, am réew du dox, jëmmi doomu aadama bi mooy dox. Da gis nga jëmmi doomu aadama bu sa mbir bu setee say mbir ubbi ko, maanaam doo sabab lu mukk lu suñu Borom antalut. Loolu du dara jege na. Loolu du dara jege na. Dem leen ci ñi Yàlla may ngeen sabab lu ci ñoom ñaan. Man nag Yàlla mayu ma ma man yëpp na leer nañ, waaye yim ma sédd ci wàllu xam-xam, wallahi wal qur'aanil azim, fu nit mën a nekk ci àdduna bu jëflanteeg man dina xam ne Yàlla maye na. Ah, du man rek nag la Yàlla may, maa gën a néew ci ñi Yàlla may, waaye daal maa ngi leen di dénk àdduna moom la Yàlla bind ak jagadi te du mus a jag. Lépp loo gis lu nekk am na ñu koy woote woo ñoo xam ne Yàlla mayu leen ca.
Mais Ismulaay Asam Yàlla may na la ci ak wàllum xalwa, gis naa ne loolu moom sa mbiru bopp la, xeetu turu Yàlla yi nga maîtriser di ci faj aajo yi jàmm ñi.
Waaw, dinaa ci ñëw. Xam nga Ismulaay Asam danaa ci ñëw. Boo gisee ma ni nit ñi nañu dem ci ñi xam ñu ñaanal leen, Borom bi dani xul hal yastawi llazina yaxlamuun wallazina laa yaxlamuun. Ñi am xam-xam ak ñu amul xam-xam duñ yem te duñ musa yem ba mukk. Moo tax nit ñi nan dem ci ñi Yàlla may ñu sabab lu ci ñoom ñaan. Gis nga Ismulaay Asam gi nga wax ak xalwatu, Alaaji dégg damaa bëgg nga dégg dëgg dëgg xam-xam, bëgg naa tey ñu waxtaan. Ndax li tax mooy Maa ngi lay garantal ni la ñi gën a gàtt xam-xam mooy ñi génn ay ndomba ak ay jaaro di jox nit ñi naan lii ku ko jëfandikoo nangam ak nangam. Loolu gàtt xam-xam la, ndax xamoo nit ñi, xamoo ni ba xam ndax ñëpp takk la seen mbir, ndax ñëpp maanaam sangu mooy seen mbir. Moo tax képp koo gis muy leeral naan sangat gi ku ko def nangam ak nangam, jàppal ni kooku mooy gën a gàtt xam-xam. Doomu aadama day ñëw nga xool mbiram, xam ban biddiw, xam ban yoon nga war a jaar ngir defar mbiram. Man loolu mooy li ma xam. Bu dee ci wàllu ismail ansam nag, xam nga borom bi dani walillahi lasmaul husna fadduhuhu biha, maanaam am naa tur ya gën a rafet, woo leen ma ci. Nga xam ne tur yëpp ay tur Yàlla la, waaye nag am na ay tur Yàlla yoo xam ne gis nga boo ko boolee cuuraay yi nga war a taal, ànd ak gëtt yi nga war a xeeñ, sarax yi nga war a def, maa ngi wàcc Yàlla ni maanaam doo ci ñaanal nit mukk suñu borom doo delloo loolu. Waaye nag ñooñu dafa am ñu ciy ñaanal moo xalwatu ñooyam. Maanaam dama lay mën a garanti, dafa am yoo xam ne bu la ko defalee mën naa laa garanti ni la fii ak sàngam suñu borom dana la defal nangam ak nangam. Am na nag ci yoo xam ne moom dama naan la naa la ñaanal loo teg sama loxo baax na. Alaaji dégg, am na yoo xam ne képp koo gis mu ci làqatoo ci ginnaaw insha allahu taala, kooku maanaam bul ko wóolu.
Mënul.
Gis nga wàllu bant bi da nga ci ñëw. Gis nga ñi nga xam ne seen awra dafa fas wala mu gàtt. Maanaam ngir seen awra jot. Tey jii su ma la ko joxoon naan la insha allah sa awra dana jot. Maanaam bul ma gëmat sax.
Déet, kon bant bi
def gis lay doon. Maanaam dafa am xeet xam-xam yoo xam ne maanaam yéen ñiy wootoo mayu Yàlla. Bu fekkente ne Yàlla may na leen ci dëgg, bu leen ci làqatoo insha allah, donte ni jullit bi Yàlla da ko wax ni ko wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun zaalika gadan illa an yasha allah. Maanaam bul wax dara ni nar naa ko def suba, lu may da nga ne ndem soob na Yàlla. Waaye xam-xam dafa war a mel ni biree almet, boo kosee dafa war a tàkk force. Waaw, man noonu la samay xam-xam.
Mais bant bi nga ne pour wàllum sëy.
Déggoo li ma la wax. Képp koo xam ne Yàlla nattu na la ci wàllu woowu ba sa awra di dellu, wala rab sonal la, surtout rabu néegu ndey sonal la ba xam nga loolu dafay bari gàllankoor yu mu def ci doomu aadama. Bari na ñoo xam ne seen awra maanaam jotoon na waaye dafa fasu. La ko sabab maanaam ay mbir la yoo xamante ne si ni buñ xoolee seen teng loxo lépp dana leen ko wax. Waaye képp kuy jànkonteeg wàllu woowu, billahi wa rabbul kahbatil musarraf, su ma maanaam bu ma la taxawoo ci wàllu wii di nga xam ne Yàlla maye na. Alaaji dégg, gis nga ci wàllu néew kattan laa la wax de. Maanaam man joxewuma ci sunguf, joxewuma ci ren. Li ma ci liggéey ci ñaari ayat lii la, muy innal quwwata lillahi jamihan ak wa yasidukum quwwatan ila quwwatikum. Ñaari ayat yooyu laay bind, bu ma la joxee nga togg ko ndawalu nag wu góor. Ba ngay faatu da nga mel ni ku toll sa 25 at ak say at lu mu bari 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 bari. Ma lay dégg, xam-xam dafa yéeme, nit ñi nan dem ci ñi Yàlla may. Nan dem ci ñi Yàlla may.
Sëñ bi, xalwatu dégg naa lu doy waar nga ciy def.
Waaw, xam nga xalwatu mooy bokk na ci li may garant. Maa ngi waat ci Yàlla ak alxuraanu karim, du ma ko defal koo xamante ni maanaam ku mbiram nër ta baax. Du ma ko defantu nag. Dafa bokk ci yi may garantul doomu aadama ni ko bu ma la defalee xalwatu ci waxtu sàngam ak sàngam, boo àggee waxtu nangam suñu borom dana defal nangam ak nangam. Waaye nag balaa ma ko defal nit fu wér laa koy teg. Xalwatu da ngay dégg ñu bare bari ñu xamul di ko wax, waaye xalwatu doonul lu yomb de, ndax mbir la moo xam ne nit mën na cee dugg jële ci ndof, nit mën na cee dugg jële ci wér di xel, nit mën na cee dugg génn ñu tàggi ko doomam. Dafa doon lu yéeme yéeme, waaye moom la ñuy wax adduhaul ahsam, maanaam ñaan gi gën a màgg ngir samp doomu aadama mooy xalwatu. Maanaam turu Yàlla yi ma ciy wérd, yi ma ciy wérd, damaa tër bi yow nit Yàlla ba mu yëkkati xam-xam boobu jox ma. Àgg naa sax ci di ko layal suufam ngir mu yëkkati xam-xam boobu jox ma. Alaaji dégg, xalwatu maanaam ku ay mbiram nëmmut a baax, man Serigne Abo du ma ko defal. Loolu mooy li wér te wóor. Bëgg naa na nga ñu waxtaan ci, dafa bari ñu may woowee fu nekk ci àdduna di ma jàmmat seenu njaboot.
Waaw, bëri na njaboot gi, bëri na. Am na ñoo xam ne seen njaboot da leen a të, ñii seen doom bopp yi sax daa am na ñoo xam seen jabar ci boppam moo leen di mooy njaboot dafa riis.
Alaaji dégg, te amut, te amut. Waajur wu gàttañ lu moo am mooy li wér te wóor. Gis nga Yàlla lépp lu mu bind, maanaam saafara la, saafara sa la jëkk a bind ba noppi door a bind loolee. Yàlla daf laa dénk doom, doom ji doxe yoon woo xam ne gënalu la, wala mu dénk la soxna, soxna si jaar yoon woo xam ne gënalu la, wala sa xel dalut ci moom, nga ni daal sonn naa, naa toog. Déedéet, da nga dajeegul rek ak ku Yàlla may. Alaaji dégg, gis nga maa ngi soññaan ñëpp ñu gën a jug ci wàllu woowu. Dafa bari ñu ma koy jàmbate fu nekk, waaye lu mat a taxaw la, ndax borom bi dani yaa ayyuhal lazina amanu xu anfusakum wa ahlikum naara, fegal leen seen bopp ak seenu njaboot sawara. Sawara nag bu ko Yàlla wax, sawara wu addunaa ci jiitu, wu àllaaxira door a ñëw. Moo tax gis nga nit ki waajur li tax mu war a sabab lu doomam ci ñaan ak aar ko, maanaam jëmmi waajur moom ci jëmmi waajur wi dana gàllankooru mu royaat ci njaboot. Lu ma tegul ñaari ay bis ci ginnaaw, taxawu naa koo xam ne jigéen yoo xamante ne si ñëw na indil ma ñeenti doomam, juróom-benn doomam boog yoo xam ne ñëpp am soxna.
Wallahi am na sax ñu ci am lu man ñett soxna te kenn mus ci am tu tànk. Ba ma xoolee la ko sabab, ndekete def def la boo xam ne mu ngi bàyyi ko ci seen yaay ñoom. Moo tax gis nga, jug leen ngeen ñàkk seen bopp. Adduna dafa wóor, adduna dafa wóor. Gis nga, dan li naan boo bëreewul ñu bëre dal sa kaw. Gis nga, sa yoon mën naa bañ a nekk ci dara, ngay jug rek dëgg ci loo xam ne sa adduna mën na cee jaar yàqu, loo xam ne taxoo ko woon a jug. Gis nga, am na yu yéeme yoo xam ne dinaa ko junj, xëy na mënuma ko, waaye am na yu yéeme yu ñuy dundee ci doomu aadama yoo xam ne ku mel ne man bu ko dundee ci doomu aadama, xalaatu moom muy ñëw ci man wala sama njaboot. Damay bàyyi rek mu sànni mu naaw, mënuma ci dara. Nit ki bu deful sarax ba mu war a def loolu nag ca kum dal, wax dëgg Yàlla man mënuma ci dara. Te loolu bari na ñu koy def, ñoo xamante ne si yooyu, xam nga ñooñu seen yoon nekkul ci dara, yu mel noonu gàllankoor leen. Nit ki mën ngaa dend ak kilifa, kooku fonk ñaan loolu, yow fonk ko ñaan, lépp lu daje ci moom ci gàllankoor ci yow la ñëw. Kilifa dëgg du gaaw a dee, xam nga loolu.
Waaw, dégg nañ loolu.
Ak lu mu saaxira saaxira du gaaw a dee. La ko sabab lépp lu nar a ñëw ci moom, ñaan yi mu fonk moo tax muy dem ci ñu ko sës. Moo tax jug leen seen bopp ci wàllu ñaan, rawatina képp koo xam ne da ngaa jiite waanaam mbooloo, moo xam société la, moo xam nga toog ci barab liggéeykaay boo xam ne mbooloo mbari dañ koo teg bët. Waaw, jug leen seen bopp ci wàllu ñaan, bu leen bàyyi ba gàllankooru, bu leen bàyyi ba gàllankooru. Alaaji dégg.
Waaw.
10 dërëm mën naa yàq doomu aadama, kooku sonn ci boppam ay milliards tax mu deñ bu dajee wut ak ku Yàlla may.
Waaye nit ñi bon nañ de, sëñ bi.
Alaaji dégg, jamono ji sax moo ci raw. Maa ngi soññi ñëpp ñu jug ci wàllu ñaanlu, waaye ñeen dem itam ci Yàlla may. Man de Alaaji dégg, ni ma ko waxee rek, Yàlla de mayu ma ma man yëpp, waaye maa ngi tàllal sama juróomi baaraam yi di ko seeral Yàlla sama taraay bàmmeel ni képp koo xam ne dem nga fu nekk, ñu jox la lu nekk, ñu la takkal sangul, te taxul nga gis sa bopp benn changement, maa ngi lay wax ne la laa taqnatu min rahmatillah, bul naagu mukk ci yërmande Yàlla. Na la Yàlla defal rek tawfeex nga jot ma.
Ku la woo ci numéro yooyu rek di nga faj aajoom.
Alaaji dégg, yomb maa jot nag ndax yaakaar yee fi bari. Dama bokk ci sëriñ si nga xamante ne moo sañoon bu nit amee ci man yaakaar jotal ma boppam direct. Ay secrétaire ak yooyu ñaare du sama mbir. Nii nga gisee donga yi rek, kenn laa ci dul wuyu la téléphone. Bu ma jàppee moom mën a sumaa jot. Waaye bu ma sañoon ku ma oo jotal ma boppam. Waaye képp koo xam ne Yàlla defal na la tawfeex nga jot ma, te nga jëflanteeg man, di nga xam ne Yàlla maye na.
Tapha Tine jóge ci combat bi, Sénégal yi ñu bëri jaaxle ci moom ne xamewuñu Tapha Tine ma doon def signature ak Tapha Tine ma duggoon ca géew ba.
Ma ne xam nga man ñaareel làmb sax du sama mbir, waaye Tapha maa ngi koy laabire. Maa ngi wàcc Yàlla ni gis nga na jug ñëw ci ku mel ni man. Yàlla da mayu moom ma man yëpp, waaye xam naa ne mbiram de Yàlla def na ko fi. Wala moo mu dem ci ku Yàlla may mu dimbali ko, aajana ndimbal lool. Dafa am loo xam ne dafay yàq doomu aadama te dama koo gis jëxërën ci moom. Maa ngi wàcc Yàlla.
Lay wax ni sëñ bi.
Jëlale naa sax Tapha Tine, waaye yin ko doon maanaam yoon wi ñu jaar ba jàpp ko dëgg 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 dëgg, maanaam ña teg tànk ca loolee rek, ñooñu seen mbir sax mën na faa jaare kii.
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Gis nga dafa am Yàlla dafa junj lépp. Boo gisee Yàlla ni wa allamal aadama al asmaa kullaha, xamal naa doomu aadama yi mboolem tur yi nekk ci àdduna, lu nekk ak la muy jariñ. Maanaam ba junj doomu aadama bi ci suuratu Yaasin ni walaw nasaa'u la tamasna ala a'yunihim fastabaqu siraat fa annaa yubsiruun walaw nasaa'u la masaxnaahum ala makaanatihim famastata'u mudiyan wala yarji'uun. Maanaam mu Yàlla def ni dafa junj foofu lu yéeme loo xamante ne si ni ñun ñi Yàlla may xam-xamu biir xam nañ ko. Maanaam doomu aadama bu la neexee nga fatt bët yi, Yàlla da ni man bu ma sooboon man Yàlla ma fatt seeni bët ba du ngeen xam fan ngeen jëm. Te pourtant loolu da koo junj ci kaw Alxuraan mu leer rek, waaye baatini bi xam-xam baa ngi fi. Maanaam man mën naa comme ni may defal ñu mel ni nekk ci bitim réew di yëngu ci yeneen wala ci wàllu commerce, ñu jël seen bagage ak yooyu, mën naa la jox ndomba goo xamee ni billaahi wa rabbul kaaba boo jaaroon ci maanaam ci suufi tànk takk der, maanaam bu nee la nga ñëw ma joxaat la li nga ma joxoon.
La ilaha illallah.
Te ci loolu laa koy liggéeyee. Tapha nag bu ñu ko jàppee ci lu mel noonu, am na lu yéeme loo xam ne ni maanaam dafay yàq mbër mi, tànk yi tàng ci moom. Maanaam man daal baaxoowuma di wax ci làmbo. Waaw, ku ma xam itam xam na ni man tur Yàlla yi ma Yàlla dénk, wax dëgg Yàlla jomm naa di ci ñaan ci fo. Waaye loolu dimbali doomu aadama la. Yërëm naa ko lool. Na ñëw ma dimbali ko te Yàlla rek a tax, laajuma ko 15.
Sa diggante ak Ousmane Sonko, sa diggante ak état bi, bëgg naa ñu ñëw ci.
Waaw, moom.
Le marabout de Sonko.
Yàlla daf ma daanaka bu ngeen xoolee daanaka diirub ginnaaw élection yi ba tey bii mooy sama génn bi jiitu.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla suturaal nañu lépp loo xamante ne si waxoon naa ko teg na ko ci bët. Mu doon sama wëlëre wu yàgg nag. Li nu seq nag ñaare du ma ko mën a wax ci yu mel nii. Waaye daal ñi nga xam maa ngi nuyu ñëpp, patriote yeeg yëpp, xam naa patriote yeeg yëpp, xam naa gëj ngeen maa gis. Ah, na ma ko waxee woon rek, réew mi dina neex.
Alaaji dégg, réew mi dina neex. Wallahi réew mi dina neex. Waaw, réew mi dina neex. Mboolem ñëpp ñi ngeen gis ñu génn wax mooy ña nga xamante ne si dañ daan am lu daan yaakaar rek loola taxaw. Alaaji dégg.
Waaw.
Tey daal dama bëgg a tënk émission bi, maanaam di ñaan ñu dajawaat beneen yoon boo xam ne dañuy waxtaane lu yaatu, ndax bëgg bari na lu ma bëgg ñu waxtaane ko.
Dooñu waxal ci nopp tuuti. Nopp dégg naa noonu nga ko mënee boole góor ak jigéen ñu bëggante.
Dafa am xeeti xam-xam yoo xamante ne si ne xam-xamu gone la. Nopp maanaam ba may nekk ca daara ja di wattu alxuraanu karim, balaa may bind kaamin la ma ci Yàlla mayoon.
Wallaahi wallaahi.
Yooyu xeetu xam-xami gone la. Gis nga dafa fekk ni nopp bu ma koy def rek dama koy teg fu wóor. Waaw, bu njëkkoon dama daan wax ni képp koo xam ne tëkkagoo jigéen du ma la ko defal. Waaye ba ma demee ba xam ne léeg-léeg nga gis koo xam ne day sonn ci jigéen, defal ko lu nekk, kooku xëy wor. Moo tax nag dinaa ko defal, mën naa ko defal ñëpp, waaye balaa ma koy def dama koy teg fu wóor. Ndax loo xamante ne si ne bu ma xësee def dafay dëgër dëgër goo xam ne man mi ko defoon dootuma ci mën a ci dara. Bu ma koy teg, bu ma koy def dinaa am fu ma ko teg. Xam nga xolub xar mu jigéen mu seexe.
Mu seexe.
Waaw, ci laa mën a liggéey loo xamante ne si ni waxuma la sax, maanaam yow boo bëggoon a nopp góor lu mel ne président ak maanaam ki ngay liggéey ak sa njiit ak ku mu mën a doon, maanaam dana mel ci yow noo xam ne daf lay yéem. Dafa am lu ñuy wax noob, am na lu ñuy wax noot. Ñaar yëpp ci laa koy liggéey. Yàlla dafa maye te yéeme, waaye nag xam-xam yooyu ngir ma def ko moom, maanaam ki ma koy def loolu dinaa ko sartal sart yu wóor, parce que bu ma laltaayoo sama loxo ndeyjoor bi sama biir bàmmeel moom moo tax. Lenn daal ci gàttal, Alaaji dégg, boo ma ko mayee ma tëjee foofu. Xëy na li nga ko sabab lu ci man sax moom moo tax, waaye noppi wu ma woon ngir génn waxtu wi. Alaaji dégg, ci gàttal, mboolem fu waay mën a nekk ci àdduna, nga jëflanteeg doomu aadama bu nekk te taxul nga gis sa bopp benn soppi ko. Maa ngi lay wax ni la àdduna la Yàlla bind ak jage te du musa jag. Lépp loo gis faaw am ca nekk ñoo xam ne Yàlla mayu leen ci loolee. Waaye bu la Yàlla defalee tawfeex nga jëflanteeg man, di nga xam ne Yàlla may na dëgg dëgg xam-xam. Yàlla nag mayu ma ma man yëpp na leer nañ, waaye yi ma sëdd ku néew ci xam-xam, ku ci jëflanteeg man, billahi wa Rabbul kahbatil musarraf, maanaam di nga xam ne Yàlla may na dëgg dëgg maye. Foofu lay tàggatoo.
Sëñ Abo Diop la ñu dalaloon tey ginnaaw ba mu génnee ci xalwa yi mu nekkoon, muy borom xam-xam. Fatu woon na nag diir bu yàgg yàgg te gisu leen ko, déggu leen ko ngir nekkoon ci.
Nga may ma ma dénkaane lenn, nga may ma ma dénkaane lenn. Alaaji dégg, dafa bari ñu may woowee fu nekk naan jëflante naag sëñ diw, jëflante naag sëñ diw, jëflante naag sëñ diw. May wax ñi nekk ci wàll wi di leen wax ni nañu ragal Yàlla te xam ne àdduna du kër. Ah, gis nga àqi doomu aadama ak moroomam, yoonu Yàlla nekku ci. Képp ku ci jëflanteeg doomu aadama ba yaakaar ne da nga koo nax, naxoo ko, sa bopp rek ngay nax. Ndax wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan. Ku nekk da nga wéet ak sa borom ba yaakaar ne yow rek la bindoon. Te gis nga borom bi nee na laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil, bu leen lekk mukk ay alal seen diggante ci neer. Te maa ngi leen di wax ni lépp lu ngeen génn di jàkkaarloo doomu aadama di wax ni Yàlla may na leen ci lii, ay waaye rek na fekk Yàlla may leen ci. Ndax borom bi nee na li ma taquluuna maa la taf'aluuna, lan moo tax lu ngeen di wax loo xam ne mënoo leen ko wala sax du ngeen ko def. Man de lépp loo xam ne génn naa du ko leeral. Maa ngi wàcc Yàlla di dóor sama loxo ci kaamil ni xam-xam bu wér bu ma Yàlla may la, boo xamante ne si jëflante naa jeeg nit ñu déggul sax olof. Ay ati at nag yow xam nga ma.
Wala bëri na, bëri na. Def nga ci preuve yu leer.
Ma ne bari na ñoo xam ne ci gàttal, bari na ñoo xam ne bu nu ganee jamono tey jii bay dox, sama xam-xam la ko Yàlla jaarale. Bari na ñoo xam ne buñ doonee seen ndeyjooru famille bay dimbalee ku ne, sama xam-xam la ko Yàlla jaarale. Namawuma ko nag, xam-xam la rek bu ma Yàlla sédd te dama koy sant Yàlla. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, xéewal yi la Yàlla defal dee ko nettali. Moo tax boo déggee may wax da nga yaakaar damay ndam, fekk ndamawuma, dama cee jublu sant Yàlla. Allah ji dégg, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ Abo Diop la ñu daal loon, muy borom xam-xam di kilifa goo xamante ni baatinam Sénégal gépp xam nañ ko. Gannaaw mbokk yi ba ngeen ko gëjee dégg, gëj koo gis, mu nekkoon ci xalwatu, am ay tur yu mu doon liggéey. Loolee nag sotti na. Kon ci ni mu génnee nii ci ngeen war a profité jëflante ak moom, ndax moom li muy faral di dugg xalwa dafa bëri. Ak numéro yooyu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Yéen ñu doon topp di suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.